Mbokk yi topp seen télévision Touba Mbella TV, noo ngi am mbégte ak kontante ci ànd gi ngeen di ànd ak seen télévision Touba Mbella TV. Nu dikkaat ak yéen ci beneen jàngat bu ama am solo. Mbokk yi, ginnaaw bi nga xamee ne Serigne Cheikh Thioro Mbacké, député, yëkkati na ay kàddu fële ca assemblée di wax ci Touba ak sécurité ba nga xam ne nekk na fa. Xam ngeen ne loolu jur na ay coow yu baree baree bari, ñii di contre, ñii di ànd ak moom. Kenn ci borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam taaru na lool te rafet, seen kàddu jub lool. Mbokk yi, Serigne Babacar Mboup yëkkati na ay kàddu yu am solo jëme ko ci kàddu yi nga xam ne Serigne Cheikh Thioro waxoon na ko. Mbokk yi, borom xel yi laay waxal, nañu ànd teewlu bu baax Serigne Babacar Mboup, ñuy dégg kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Ngeen wax ma seen gis-gis, ndax li mu wax nan ngeen ko jàppee, ndax andi na ay fàttaliku lu yàgg jamono Serigne Abdoul Ahad Mbacké ba ci jamonoy Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wér. Mbokk yi, nu ànd ak seen télévision Touba Mbella TV dem jëli Serigne Babacar Mboup.
Wax na ko sax ba ni civil warul yar civil, ñu yaakaar que ni Baye Fall yi lay wax. Sa jàngat ci kàddu yi nga xamante ne gis nañ sax réaction yenn dignitaire wala boog yenn kilifa foofee ca cité religieuse boobu, ban jàngat ngay def ci kàddu yi nga xamante ne moom député bi yëkkati na ko?
Yaa ngi ma dugal ci terrain bu glissant de, terrain bu glissant la. Bon, dama bëggoon dolliwaat ci li ma doon wax sànq rek ci lan mooy intérêt wu benn pénc. Kenn ki ñu ni nañ ko yóbbu ci daara, te même daara yi boo xoolee sax quasiment du daara yépp produit yi kenn ku ci nekk boo fa génnee ak la nga fay génnaale. Te très souvent it, quoi qu'on puisse dire it, souvent ñiy génne ci daara yi tamit, wax naa ko sànq, bari na ñu ñuy réussir, mais bari na ci ñoo xam nit du ñu man lu dul peut-être dem defi commerce wala ñu yor kurus def ay ñaan. Xam nga loolu état bi waratu ci toog di xool. Te ñooñu tamit fi mu ne valeur yi ñuy jëlee foofu, nga xam ni dañ fa jëlee ay jikko yu rafet, bokkul ni ñu leen tàggate ak ki nekk ci école ci public bi. Te ñooñu ñoo war a seqaat penc mi. Kii gisee lii, kii gisee nee, kii gëm nii, kii gëm lee, kii dégg nii, kii ne. Mais finalement ñun li ñuy préparé suñu penc mi ndax xam nañ ko sax. Alors donc loolu rek dafa war a tax ñu jël suñuy courage à deux mains, jéem a tabax sénégalais boo xam ni dootul wuute ci foofu. Moo xam Matam la nekk, moo xam Ziguinchor la dëkk, moo xam Kédougou la jóge, moo xam Dakar gi. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk liñ leen di tàggate ak valeurs yi liñ leen di inculquer, donc benn lay doon. Loolu dafay am solo, moo tax bu ñu dajee ci penc mi benn hiatus bi du am ci seen diggante. Alors li nga wax ni nag, man dama jàpp ni juste c'est un malentendu. Man laa yaakaar. Pourquoi ma ne c'est un malentendu? Mooy Cheikh Thioro, honorable député Cheikh Thioro, li mu wax moom la war a wax, ndax c'est un député, c'est un représentant du peuple. Su fekkente ni gis na ay interpellation wala mu gis ay mbir yoo xam ne am na ko, bu demee foofu ci Assemblée nationale, gouvernement bi teew, war na ko fa jottali. Boo gisee tamit le premier ministre li mu wax, jàpp naa ni loolu la war a wax, ndax l'État nag, quoi qu'on puisse dire, même bu fekkente ni tey professeur nit ki dafa yor këram, nekk ci biir këram, te waxtu wu ci nekk dëkkandoo yi ñoo ngi signalé ni ay problème ma ngi fay am, faatu mën na fa am, rayante mën na fa am, nangam nangam, état sa biir kër googu la lay fekk. Parce que nag état moom censé ci aar askanu Sénégal ak Sénégal yëpp ak fu ñu mën a nekk. Donc kon moom li mu wax aussi moom la ñu war a wax. Mais dafa am un mais bu ci nekk. Un mais. Te je pense que ni mbir bi yëpp foofu la nekk. La différence aussi foofu la war a amee. Le mais c'est quoi? Mooy Touba, sëñ Touba bi mu koy sanc, moom bind na li tax mu sanc ko, Matlabul Fawzeyni. Wax na fa lam fa bëgg, wax na lim fa bañ. Mboolem bi mu fi jógee yi tamit, kilifa yi fa nekkaat yëpp yor dëkk ba yi tamit, waxtu wu ne ñoo ngi rappelé lool, nekk ci posture boobu, nekk ci dynamique boobu, wane ni ñoom lii lañ bëgg. Danaa ci juste rappeler ku mel ni Cheikh Abdoul Ahad daan na wax ni bu ngeen gisee Serigne Touba jóge ci barab yu xumb yi, maanaam Ndakaaroo yu demee noonu, nekku fa, dem ba ci digg àll boo xam ne dara nekku fa woon, mu sanc fi dëkkam bi, bëggoon lu neex Yàlla ak yonent bi ak lu lépp loo xam ne day defar jikko mbaa mu ko yàq yi tamit, loolu sori fi. Kon moom li ko tax a jóg ak li ko waxoon a sanc dëkk boobu xamees na ko, te loolu mu bëgg ci dëkk boobu.
Moom dafa am ci lu muy sukkandiku. Législation bi muy sukkandiku mooy alxuraan lay doon ak sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mais ñun suñu droit commun sukkandikul ci loolu. Sew-sew bi lii rek la. Donc mi ngi mel ni tey jii ñun ay citoyen ñu ne ñu léegi da ngeen di jóg kenn nit man ñu ni ma waral ci fas bi waaye war ci fas bi en même temps mënuma ko. C'est-à-dire nit mënta am ñaari bopp wala ñaari kilifa, ce n'est pas possible. Touba waajaluñ fa barab boo xam dañ fay fo. Touba boo wàccoon ca dëkk ba nii ni da ngay dem jënd cigarette, doo am ku la ko jaay. Boo nee damaa bëgg a naan sàngara, damay picoler, amoo ku la koy jaay. Boo nee damaa bëgg yenn yi, amu fa. Waajaluñ ko fa sax. Alors mais ña fa dëkk ay sénégalais lañu. Ka sanc dëkk ba loolu la fa bëgg. Kilifa ya fa nekk yépp jaar fa ba ci sëñ Muntaxa mii tey jii loolu la fa bëgg. Njabootam gépp yi tamit loolu lañ àndandoo bëgg te ay sénégalais lañ. Man je pense que ni ce qu'il y a lieu de faire mooy toog waxtaan ak sëñ Muntaxa, te Cheikh Thioro loolu la wax je pense. Bu fekkee dégg naa bu baax li mu wax. Mën naa am nag dama déggul xëj na. Ñu waxtaan ak sëriñ bi li mu bëgg, ñu tënk ko ci une loi. Ñu tënk ko ci une loi, su ko defee ñu voté ko à l'Assemblée nationale, cette loi là di dox biir Touba. Sinon bu dul loolu, ku fa tox cigarette buñ la jàppee, boo demee police, police da lay bàyyi nga dem. Parce que la loi sénégalaise terewul loolu.
Dëgg dëgg.
Terewu ko. Gis nga problème bi. Loolu la te civil du yar moroomu civilam. Loolu waxu sëñ Muntaxa la, sëñ Muntaxa moo ko wax. Mooy bi ñuy kii Safinatul Amaan, war na leen ni civil mënta yar moroomu civilam. Loolu sëñ Muntaxa moo ko wax ci kàddu boppam. Alors comme je pense que ne lii régler mbir mi mooy ñu dem ci dynamique boobu. Lii may wax nag, man je l'assume. Xam naa ni dëkk bi fu naqaree waxee la. Mais au moins danaa rappeler quelques faits yoo xam ni nit ñi may déglu te am xel danañ comprendre lan moo tax ma wax loolu. Seule une loi moo ko war a régler. Touba dëkk la, sëñ Touba bi mu fay dëkk 7 ans rek la fa def. Ñëwaatu fa ba ni mu wujjee boromam. Ñu denc ko fa. Ginnaaw bi njabootam ñu sanc ko, dégg nga sëñ Abdou Lahad ni man 1920 ba léegi maa ngi Touba, waaye boobu ku masaan a gis guddi luy xuuy sax da ngay daw yuuxu ni da ngaa jommi, dëkk ba dara nekk fa woon. Ginnaaw bi dans les années 80 sax gis nga ni Touba dëkk bu ndaw la woon, léegi la toll nii mu toll nii rek. Alors mais Touba, sëñ Modou Moustapha bi mu ñëwee, yaa ngi koy tudd léegi, mais bi ñu koy defal titre foncier bi, fan lañ ko defaree? Titre foncier bi néew ñu nañ wàcc ay kaamil wala nañ sukkandiku ci baatinu sëñ Touba defar ko. Dañoo fekk yoonu réew mi li mu tëral ñu jaar ca pour mën a am titre foncier boobu. Bi ñu taxawee nii nañ taxawal jumaa ji ndax sëñ Touba wax na ko, digle na koy tamit, bind na ko mu bàyyi fi tamit ah. Mais dañoo dem wut autorisation de construire Ci administration bi.
ci administrateur.
Bi sëriñ Abdou Lahad ni may tudd léegi nii dikkee Touba, fekk dëkk ba jaxasoo, ñu fay naan sàngara, di fa tux, di fa def leneen ak leneen, di fa tëgg, di fa fecc. Mais bi mu ko teree, tere ko, tere ko, xam nga moom mi ngi nekk xalifa 68. Di ko tere 68 68 ba 1980, ça fait 12 ans, non? Ah, ci lay soog a porter plainte. Plainte bi mu signé ko ak moom sëñ Abdou Khadre, sëñ Saliou, sëñ Souhaïbou ak sëñ Murtada. Ñu signé ko porter plainte auprès du procureur de Diourbel. Gis nga jumtukaay bi ñu jëfandikoo, néew ñu nañu jëfandikoo ci baatin, néew ñu nañ wàcc ay kaamil, néew ñu nañu sukkandiku ci baatinu sëñ Touba. Non, dañoo fekk yoonu réew mi li mu tëral, ñu jaar ca pour dëgëral ñoom liñ bëgg ca dëkk ba. Alors kon bu fekkente ne ña fa jiitu yépp jaar nañ fii, dem nañ ci l'autorité administrative mu jox leen titre foncier. Dem nañ ci l'autorité administrative mu defal leen autorisation de construire. Dem nañ ci l'autorité administrative wala boog l'autorité judiciaire ci dëkk bi bëgguma ko fi tux, bëgguma ko fi naan, bëgguma fi nangam, pour procureur man ko jàppale ci loolu. Ba boo rappelé woo ci la le président Abdou Diouf dugg ci yëf yi, jàpp ci ñu créer une brigade spéciale de gendarmerie à Touba. Mais loolu yoon waa ngi noonu. Kon sëñ bi li mu bëgg yi tamit nañ ko tënk ci ab loi. Su ko defee loolu police ak gendarmerie danañ ko mën a porter, danañ ko mën a doxal ci biir Touba. Te Touba rek la yem. Te loolu ñi xam-xam nañ ni mën na nekk. La laïcité tant chantée au Sénégal, layikaar yi moom xam naa su ma paree rek lañu dal sama ko, mais la laïcité tant chantée et tant vantée au Sénégal, mais la laïcité est idée française la, projet français yi la. Mais biir France am na fa barab yoo xam ne laïcité doxu fa. L'Alsace et la Moselle, Laïcité bu toxu fa. Lan moo leen ko may? Sëñ Mountakha bi wax ci problème yi nga xam ne lu ko ñor la, bëgg na saafara am ci. Wax na ba tudd Italie, tudd Rome. Li mu si doon junj mooy en fait le Vatican. Mais le Vatican, seen autonomie bi ñu am ni, kañ lañ ko tàmbalee am? Mais 1929 ci traité de Latran. Kon loolu man dama jàpp ni wax ji ñuy wax ñi yëpp du moo ko lijjanti. Man dama jàpp ne ñun en tout cas man sañ damaa wax sama bopp ni ñu war a jàppale sëñ Mountakha ci li mu bëgg ci dëkk bi defuñu ko. Sama bopp nag moo tax may wax, ak xëñ na ku ci gis boppam ci war nga ci mën a taxaw, ndax moom li mu bëgg wax na ko. Wax na ni it ñu dox jëm ci loolu. Kon moom décrire na ni loolu processus la, li mu bëgg mënta sotti tey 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 tey. Waaye wax na ni lépp lu jëm ci wàllu àdduna ci lu ñuy am, ku ko mën a am fu mu mën a am it, loolu sëñ Touba yeyoo na ko. Kon loolu war na mën a am Touba. Cette autonomie là mën na am Touba, waaye dafa am acte yu ñu war a poser pour dem ci. Ces actes là nag moom lañu gis ni man dafa mel ni gisuñu yoon bi. Te pourtant kilifa gi war nañu ko, mais ñun gisuñu ko. Nga may ma dolli ci benn élément boo xam ni c'est important. Xam nga nit ñi da cee bari daal ñu doy waar sama maas gi rek. Bon, sëñ Touba li mu bëgg, woote ko, ñu jaayanteeg moom ca loola. Su fekkoonte ne am na ko ak njabootam, danaan jaaxle bay faire recourir à l'État. Police dafa ñëw, gendarmerie dafa ñëw. Mais soyons sérieux, ñun ñooy woote woo loo xam ne si nekkul ci ñun. C'est ça la vérité. Non, nañ waxante dëgg rek.
C'est ça.
Li mu woote ci dëkk ba, su fekkonte ni ñépp tënku nañ ci loolu, on n'aura pas besoin des services de la police et de la gendarmerie.
Wallaay wallaay.
Te pourtant ñàkk koo am moo tax sëñ Abdou Lahad mujj ci wuti wàllu ñu indi koy brigade spéciale. Sëñ Saliou ñëw faf indi fa police moom tamit. Parce que lañ ca bëggoon amuñu ko.
Wallaay.
Am déet? Léegi soo waxee nag gars yi bëgg a kii dox sa xel nan la nan ñun taalibe rek ñun gis nga yooyu. C'est bon, baax na.
Gëmuñu ko sax.
Franchement baax na. Waaye nañu xam ne sëriñ bi li mu bëgg ci ñun, su fekkonte ni ñun def nañ ko fee mu nekk yi tamit, li mu ñuy joxoñ bu fekkonte ni topp nañ ko, on n'aura pas besoin des services de la police et de la gendarmerie. Kon nag su fekkente ni moom moo ci jaaxle ba woo ci état ñu créel ko police gendarmerie spéciale, brigade spéciale bi. Gis nga keroog ma net la benn anecdote. Bi ñu créé gendarmerie brigade spéciale bi, sëñ Abdou Lahad dafa taal otoom dem ba Mbàkke, retourné waat ñëw ba ci rond point bi fi brigade bi nekk, taxaw poste de police bi, daal di wàcc, daal di ni waa ji: "Kaay visité ma." Mu ni ko: "Visité ñeme?" Mu ni ko: "Visité ma laa wax, ndigal la." Waa ji ne ko: "Sëñ bi ñeme?" Mu ni ko: "Dama ni nga visité ma." Mu visité ko, visité ko, visité ko ba jeex. Mu ni ko: "Visité oto bi lépp." Mu visité ko, mu ni ko: "Nii nga ma def, ginnaaw def nga ma ko te may borom dëkk bi, bu fi kenn jaaree te visité Alors gis nga loolu, je pense que ni xëñ na ak réeroo moo ci am, waaye solution mën na ci am.
Voilà, très bien, oui.
Quoi qu'on puisse dire, état moom le dernier mot ci moom lay revenir. Et je pense que peut-être loolu la le député wax. Ñoom duñu seetaan ak koo mën a nekk ak foo mën a nekk ci biir réew mi it, su fekkente ni sa àq ak yelleef yaakaar nga ni dañ koo léser, am nga sañ-sañu ci làqu ci ñoom ak ñoom ñu protéger la. Puisque nag réeroo boobu bëgguñu ko, te Touba kilifa ga la mu fa bëgg leer na, ñun ñi njaboo tamit loolu ànd nañ ci tey, ànd nañ ci ëllëg. Je pense que ne loolu il suffit juste ñu toog tënk ko ci une loi, dem à l'Assemblée nationale comme ni ko kilifa yi jiitu woon defee woon, sàkku ñu defal ñu këyit woo xam ne këyit woowu moo tax tey ñu ni Touba titre foncier. Administration bi ko signé.
Bien sûr.
Biñ bëggee taxaw jumaa itam, dañoo dem ñu defal ñu autorisation de construire. Kon yoon woowu laa yaakaar ni rek moom mooy li kii, mais jàppuma sax ni xëy na def ci jublu di wax, ndax Baye Fall yi seen liggéey lu am solo la, lu rafet la. Ñoom bu ñu sañoon sëñ bi li mu bëgg rek moom mooy li am. Ñun ñi aussi suñu sañoon li sëñ bi bëgg rek moom mooy li am. Puisqu'il en est ainsi nag, man yaakaar naa ne xool naka la ñuy fexe ba régler cette question là définitivement, parce que buñ ko réglé wul, ci kanam dana dépasser wax ji, problème bu rëy dana fa am. Suñ ko réglé wul ni ci kanam day dépasser ay wax, kii wax, kii wax. Problème bu rëy rëy dana fa am, te bu boobaa l'État est obligé d'intervenir.
Ouais. Et ce sera un véritable problème.
N'est-ce pas? Ce sera dommage, regrettable. Alors kon man daal li may wax, te man déjà commencé naa ci dox ay jéego. Am ci waxtaan ay kilifa, am na député yoo xam si saisir naa leen, waxtaan naa ci ak ñoom. Certainement danaa ànd ak ñoom dem ci sëñ bi it ñu waxtaan ci. Su fekkente ni jubu na ko te joxe na ci ndigal itam, boobaa loolu c'est vite fait. Ñu xool li mu bëgg lépp, ñu énumérer ko, xool ñi nga xam ne mën nañoo tëgg loi, ñu tëgg ko. Buñ ko delloo ba nga xam ne moom lii mooy li mu bëgg. Su ko defee ñu def plaidoyer bi ci war.
Vraiment.
Waxtaan ak député yi, convaincre leen ci, parce que ñu def ko une loi boo xam ni biir Touba rek lay dox tout simplement. Loolu war na mën a nekk.
Loolu mën na nekk.
Alors Tidiane, sànq yaa ngi ko doon interpellé par rapport ak wàllum.